Toll na si 6 tonne. Donc bu ñu koy jox valeur, dina nekk 11 million ci njëg. Donc mu doon ay produits yoo xamante ni produits li ñu naan manufacturé, yi nga xam ne ci ay usines lañ koy defaree, ci ay industrie, loolu moom moo ci ëpp. Yu ci mel ni ay boissons yi ñuy naan, yu mel ni produits yi jógee ci ay meew, ay bouillon. Am na ci yeneen yoo xamante ni périmé wul, mais ay contrefaçon lay doon, nga xam ni niñ ko defaree baaxul. Am na ci yoo xamante ni li ñu naan ay lampe à incandescence, lampe yi nga xam ne li muy consommé ci courant dafa bari. Yooyu aussi, depuis 2011 Sénégal dañ ko tere. Yooyu aussi dañ ko retiré ci marché bi. Am na ci yoo xam ne aussi alcool la, yoo xam ne importation bi jaarul yoon. Am na ci yoo xamante ni tam qualité bi wóoluwuñ ko trop. Donc loolu moom moo ci ëpp. Parce que Tabaski moom, comme moment la boo xam ne li ñuy consommé ci li ñu naan ay produits horticoles, ay soble ak pomme de terre, dafay bëri. Donc day jaadu ñu def ci taxawaay boo xamante ni donc produit yooyu dina am ba pare, dina am ci quantité bu doy. Également, lépp loo xamante ni produit bu baaxul la, dinañ continuer di ko fexe di ko retirer ci circuit de distribution yi. Waaw, également duñ ci yem, parce que tamit comme mbirum prix aussi dañ koo amal solo bi, bépp prix boo xam ne dañ koo gaaral, dinañ fexe tamit ñu respecté ko. Waaw, dinañ ci profité tamit pour inviter population yi, ñoom ñu gën a veiller seen bopp ci contrôle, seen contrôle bopp, contrôle à personnel lay doon, parce que comme suñuy moyen humain doyul, moyen matériel doyul, mënuñoo teg derrière chaque consommateur benn agent de contrôle. Donc il faudra que ñoom aussi ñuy veiller seen bopp. Lépp loo xam ne gis nañ ko ci te jaaduwul yoon aussi, les services compétents ñu ngi fi. Donc bu ñu leen contacter, taxawaay bi ñu ci war a am dañ ko ci am.
Bu ñu yegsee si jamono yu mel nii, ku mel ni ay approche yu fête comme Tabaski bii ñu xam ne moom la ñu dëgmal, consommation boo xoolee dafay yokk, parce que bëgg-bëgg yi nga xam ne moom moo jëm ci fête bi naturellement donc aussi dafay augmenter. Ba tax na donc opération yu mel nii dana tax ñu mën a vraiment wan population yi que service commerce ak vraiment autorités yi fàttewuñu leen, te bëgg nañ tamit que li ñuy jënd di ko consommer, di ko yóbbu seen biir kër yi, mu doon produit yoo xam ne yu baax la, yu mucc ayib, baax ci seen wér-gu-yaram. Loolu war a doon tey ñu def descente bi, dajale li nga xam ne moom lañ fi am comme produit. Donc buñ ko xaymaa, toll na ci 6 tonne. Ci valeur bi aussi mi ngi toll ci à peu près 6 000, 11 millions plutôt ci valeur commerciale.